Samba dañ koo namoon, aljuma lañ ko gëjoon a gis. Lamine, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal borom.
Maa ngi delloo ziar, mais dafa am lu ma dal.
Lu la dal? Taw
ci yéen.
Encore.
Eh toi, dafa am lu ma dal ci yéen.
No mu doon?
Maanaam man nammuma leen de, mais sama namm leen namm, déggu leen ma de. Non, maa ngi leen di wax lu doy waar. Yow moom jaaykatu mango foroxal nga. Yow moom Sénégal ñëpp li nga doon wax nii. Mango ji ngay wax nii. Cheikh Tidiane Diaw leen lay def, day dem jëndi ñeenti mango, dagg ko di ko jaay ci mbuus.
Contentieux
Man xam naa Cheikh. Non, man Cheikh, je te maîtrise, man dama la xam.
Loolu am na.
Jaaykatu mango nga, da ngay dagg mango di ko jaay. Yow man ma xam la.
Bàyyi tardé bi nag.
Cheikh, xam nga man.
Tey dafa mel ni Lamine, taw bi xaw na metti na ci suba gi.
Non, taw bi metti na, mais aussi plus vite que la musique on danse mal. Déglu ma rek.
Waaw, ni nga koy wax.
Cheikh, taxawal Sénégalais yépp di la déglu, nga ne jaayu mu mango. Taxawal.
Jaaykatu mango.
Foroxal. Yow xam li ma la wax.
Ay bi da koo maîtriser. Bi koy wax mu naan ñu ay mango yu.
Waaw, dégg nga, waaw, li mu wax am na benn bu ma jot a jaay sax ba def ci tuuti poobar ak kaani ak affaire yooyu. Man xam naa lépp, Cheikh, may ma jàmm.
Yow maîtriser nga ko.
Non, Lamine Samba, ñu am mbégte di la dalal liñ koy defee.
Fii la ëppee.
Aljuma lañ la gëjoon a gis. nga def nag liggéey bu am solo ci jongante.
Non, fii la ëppee. Ndeysaan.
Mi ngi noonu, ñu bàyyi la ak.
Ay spécial laa jël léegi.
Léegi kay spécial yu am solo ngay def.
Xam nga ñun dañu am matinal spécial. Léegi man il faut ma def jongante spécial.
Jongante spécial, c'est important.
Waaw.
Macha Allah.
Sifo.
Lamine acca.
Ci loolu Sifo, yow yaa ngi réer en plein plateau. Qu'est-ce qui se passe?
Non, réeru ma de, damay déglu di xaar nga fële ci Ci revue de presse ba.
Bokkuñu association. Bokkuñu association.
Ok, bu mag ba.
Ma toj yax bi fii.
Am loo xam du waxi télé.
Acca, ñu dem. L'Observateur yéen kaay dafa dikk ak ñun ci jafe-jafe bi nga xam ne Sénégal am na ko, Fatiha, ci wàllu koppar. Bu dee bor, Sénégal a ngi xonq. Bu dee koppar, keesu nguur gi dara amatu ci. Loolu nag FMI ñoo def jàngat bi. Beneen jàngat boo xamante ni am na boobu ba léegi di toj réseaux sociaux yi, L'Observateur yéen kaay dikk na ci ak ñun, mu ne xale bu jigéen bi nga xamante ni nii day nañu dañu ko jàppoon muy sàcc. Bi ñu ko jàppee muy sàcc nag, gars yi filmer ko, dugal ko ci réseaux sociaux yi, mu am ay sàmba surabale yoo xamante ne nii dañ ci doon def naka sudul noonu, ñii di ko làmbaatoog ñooñu. L'Observateur yéene kaay ne ñooñu ñëpp teg nañ leen loxo. L'Observateur yéene kaay daaneel rek, Libération yéene kaay dikk ak ñun ne ñaawteef bi nga xamante ne nii am na, loolu moo xew léegi ci réew mi. Képp ku ñu jàpp ngay def naka sudul noonu, dañ lay filmer, dugal la ci biir réseaux sociaux yi. Waaye ñii dootuñu ko defati ndax caabi féete na leen ginnaaw, police jóppal teg na leen loxo. Loolu la L'As Quotidien tey dikk ak ñun ne li nga xamante ni dafa am, moom sax étudiante la woon, CESAC la nekkoon, waaye li ci gën a doy waar mooy dafa amoon feebaru xel, mais ñu bari xamuñu ko woon. Rëccale gi nga xamante ni moom la rëccale ba def naka sudul noonu, noonu la ko L'As Quotidien dikk ak yéen. Waa Ndengeleer jamono ji ñu ngi fecc. L'As Quotidien nee na delloo nañ leen seen suuf. Walfadjri Quotidien dikk ak ñun ci bor bi nga xamante ne nii 400 millions de francs CFA la. Dakar Dem Dikk moom moo ko am. Dakar Dem Dikk nag, Walfadjri Quotidien daf ko sax xonqal ne Dem Dikk roule vers un procès. Noonu la ñu ko Walfadjri Quotidien dikkee. Walf daaneel Les Échos ne Abdoulaye Diouf Sarr dugg na ci rapitub Samba Lawbe. Xam nga lan mooy rapitub Samba Lawbe? Doo wàcc fi la neex. Samba Lawbe mënta dawal, amul permis, day jàmm jaay mango foroxal comme Cheikh Tidiane Diaw te daa mandi. Noonu la ñu ko Les Échos yéenekaay dikkee. Les Échos yéenekaay dikkee ak ñun ci appartement Eden Rock yi nga xamante ni nee nañu Bibo Bourgi moo ko moom ak Karim Wade, te ñu ko tàmbale nag di ko tong-tong di ko jaay. Appartement yi rafet gi mu rafet, Les Échos yéenekaay dikk na ci ak ñun. Vox Populi dikk ak ñun ne waa Ndengaleer, Macky Sall delloo na leen lii nga xam ne moom mooy seen suuf. Sud Quotidien ne nguur gi lanu ŋànkoon mujj nañ ko yàq. Béykat yi bu leen yeboo ñu dellu fa nga xamante ne nii moom mooy seen tool yi, commencé ko bay, ndax Babacar Ngom bu Sedima séddee na. Le Quotidien yéeni kaay dikk ak ñun ci justice bi ak ñi nga xamante ni nii waa seen juste noonu la ñu grévé boobu ak léegi. Am na nag loo xamante ni jox nañ leen ko. Noonu la ñu ko Le Quotidien yéeni kaay dikkee. Enquête quotidien dikk ak ñun ne li nga xamante ni nii moom moo am ci biir crise bi, waa justice bu ñu grévé am na lu xew. Boo gisee sax ñoom ñëpp a ngi takk max, kenn ku ci nekk yor pancarte, li ngay kaas nga bind ko ci biir li nga xamante ni moom mooy pancarte yi. Enquête ne gendarmerie dinañ am gan, Moustapha Cissé Lo ñi ngi koy xaar ca gendarmerie. Enquête daaneel. Record yéen kaay dikk ak ñun ci Nicolas Anelka, nekkoon joueur Liverpool, nee na bu sañoon kii di Sadio Mané dina des.
Joueur Arsenal.
Joueur Arsenal, xoola, ancien joueur Liverpool lañ bind.
Ah waaw, c'est vrai.
Tey de am naa la.
Non, tey moom
Billaay, bu subaa ñu def la ko. Loolu leer naa la wax. Xam nga yow gars yi, yow lañu sa mango ji dinañ ko wax, dinañ wax.
Mais joueur Arsenal la nag, joueur Arsenal la.
Ok, ancien joueur la. Ah, mu ne Mané bu sañoon du dem Real, day des fi nga xam ne moom mooy si Liverpool. Xam nga Boy Niang 2 ak Tapha Tine dafa taxaw. Boy Niang nag gaarawaale na. Am na lu wolof wax ci gaarawaale, nee na gaarawaale gaar say sagara ko gën. Nee na carrière am wékku ko ci benn mbër rek. Ñi ki muy waxal ñëpp xam nañ ko, doomu Double Less ji lay waxal. Stade yéen kaay dikk ak ñun ci Ballon d'Or bi nga xam ne kenn joxewu ko ci atum 2020. Li ko waral mooy coronavirus bi. Mu ne juróom-ñetti grand footballeur yi nga xamante ne ni ragal nañu ni ñoom dinañ am Ballon d'Or. Waaye fii dama fiy gisul Sadio Mané, lu xew? Ah, sunu làmb dikk ak ñun ci Tapha Tine.
Mi ngi ci suuf, non?
Tapha Tine jël na Boy Niang gannaaw bi mu lajjee ci ay mbër yu bari. Fii nag ñu ngi fi def Gaston Mbengue Cissé, Mao Cissé, combat am bi nga xamante ne nii taxawul, toogul, jonkanul, sukkul, kenn xamul combat bi fu mu mujj. Guy gi ak Reug Reug, man sax attaqué nañ ma ci démb, waaye ñi ma attaqué xam nañ ni attaqué nañ ku bari xeer.
Ku la attaqué?
Non, après demain, su tuubul tey, demain ma weer ko.
Doo joxe information bi fiyeti.
Waaw, wax nga dëgg de. Nas moo ma attaqué, agent bu guy gi, naan ma li nga wax tu le maîtrises pas. Man ma xam la ñu fay, xam la ñu waxaale, xam la xew on rek. Yow on rek.
Kon daal Reug Reug mi ngi xaar ba léegi.
Reug Reug moom, kaay ma wax la ñaar wax ji gudd gàtt mooy na ko ñëpp xam, Reug Reug mbër yi ñemewuñ ko.
Non, dis-moi, Pikine moom xanaa amul ko fa mën a Lamine.
Sa Thiès. Sa Thiès dañ ko proposé xaalis ci Reug Reug, mu bañ, dem na jëli Garga Mbossé. Xam nga loolu leer na. Moo Garga Mbossé taxaw na, loolu leer na. Reug Reug kuñ ko proposé nga bañ, guy gi ne nangu naa, man maa nangu, jox leen ma ko. Ba mu ne maa nangu, jox leen ma ko, laaj loo xamante ni peut-être promoteur am na kenn ku ci nekk sañ nga ne fay leen ma 300 millions ma bëreeg diw, mais bul clignoter à gauche jàdd droite. Xam nga li ma la wax, parce que waxan wax ci kaw ne ñeme naa ko, ci suuf mu leer na ne yow lii ngay fayeeku, lii ngay laaj kenn du la ko fay. Mooy dire non mais poliment.
Très bien.
Pikine moom ragal amu fa. Kan moo fa mën a bëreeg Reug Reug? Nga wax ko, ñun ñu lijjanti ko, ñun ñu dëkk Pikine jamono ji.
Pikine kan moo fa mën a bëreeg Reug Reug ci jamono ji?
Waaw.
Ama Baldé am na combat moom ak Modou Lo, nu mu tudd, Boy Niang am na combat.
Boy Niang am na ba Ah, kon kay kon bu leen ci boole waa Pikine.
Eumeu Sène am na combat.
Kon kay waa Pikine bokkuñ ci ñi ko ragal.
Non, man daal xam naa ni am na ci ñoo xamante ni nee nañu jëli 30 millions Eumeu Sène.
Mais gars yi ñu ngi laaj les deux les deux.
Ah, jaaykatu xar.
Kuy lees de?
Jaaykatu xar la ni man.
Chérif
Géejawaay la dëkk.
Ah non, man Pikine laa lijjanti.
Fati, jox ma nopp bu baax bi.
Le confrère.
Éleveur la ni man jamono jeex. Boo tàmmee xaalis élevage doo bàyyi, doo accu.
Le confrère, le confrère.
Mais dafa am loo xam ni dafa am ci làmb ji, mooy il faut gaañi xam ni làmb ji dafa tombé ak crise. Crise bi coronavirus la tudd. Promoteurs yi di ñëw ndànk-ndànk di ficeler ay combat, kon kenn waru leen décourager.
Très bien.
Te koro gars yi respecté woon geste barrière yi, mooy kii gis naa leen ñuy joxante loxo ñi doon signé contrat koro.
Waaw, Tapha Tine ak kii.
Waaw, nañ respecté geste barrière yi ñoom it.
Mais xam nga li xew mooy nañ ko wax te dee Sénégal moo commencé am relâchement.
Ah.
Gis nga bi ñu ubbee frontière yi, génnee couvre-feu bi, génnee loolu.
C'est partout. C'est partout, hein.
Ah, man am na benn waay boo xam ne ngeen baal ma, instant yi mu ngi may seetaan, xam ne ni li may wax dëgg la.
C'est partout.
Démb dafa ñëw di ma nuyu, ma def ko nii, mu ne ma non non non, man bërëb sangam laa jógee, fa ma jógee noonu feebar kii nii nii. Ma ne ko grand, mu ne ma naam. Ma ne ko xoolal kilifa yii
Te xamul ni yow sax muy nuyu mën nga ko jox.
moom laa. Ma ne ko xoolal, ma ne ko xoolal kilifa yi, ku ci feebar hôpital ngay jëm.
C'est vrai.
Dañ la wax nga takk sa masque, nga def geste barrière. Mu attaqué ma ne ma naa ko nuyu, ma ne ko non, du ma la nuyu. Mu def nii, ma def nii.
Démb maa ngi gis relâchement bi ngay wax, c'est partout ah. Maa ngi gis démb Barcelone, Espagne. Ñu naan ay vacanciers yoo xam ne bi dañu leen parce que dafa commencé waat di gagné waat du terrain, il faut ñu def attention, mais dañoo dem ci plage yi comme si de rien n'était quoi, et puis respecté wuñu bu baax a baax geste barrière yi.
À Mérida.
Kon dafa mel ni relâchement bi tamit jot na taxaw seetlu.
Foofu sax confinement moo fay waaj a am bërëb boobu ña ngay
Non, ñu ni confiné waat le confinement. Ba
Mais est-ce que xam ngeen ni
confiné.
léegi respecté guñ ko.
est-ce que xam ngeen ni, ngeen baal, feebar bi fi mu toll woon Europe ak affaire yooyu, maanaam mi ngi commencé di togg saabu Sénégal. Xam nga togg saabu mooy lan?
Waaw.
Ci suuf lay baxee jëm ci kaw. Léegi nag kenn ku ci nekk da nga am fulla, parce que Cheikh wax nga lu am solo.
Xamoo ndax man am naa ko, keneen am naa ko, keneen kooku di ma nuyu sax mën naa ko jox keneen. Nag man nag fa ma nekk, man personnellement, ñëpp xam nañu fu ma nekk, sama pompe nga fa, sama raxasoo nga fa, du ma jox ku Yàlla bind loxo.
Très bien.
Voilà, da ngay nga dellu ci Lamine.
Mais Fatou, Xaaral ma jox la benn cadeau quoi, parce que yow jigéen ju mën góor nga quoi, jàmbaari fàq tëdd nga quoi, parce que xam nga suba teel dafa jafe quoi.
Mais xoolal.
Suba teel dafa jafe quoi.
Mais c'est joli, ah, c'est une très belle montre. En or en plus, ah.
Suba, non, suba teel dafa jafe.
Montre en or en plus, ah, Fatia, tu es bien gâté, ah.
Waaw, mais dama bëggoon ñëw ci Chérif Dia. Xam nga Chérif Dia nemme woon nañ ko fi daaw benn activisme bu doy waar bu mu fi nekkee woon ci Sadio Mané Ballon d'Or, Sadio Mané Ballon d'Or. Gis nañ ni France Football décidé na ni Ballon d'Or du am ren, mais décision boobu fu ñu ko teg?
Léegi.
Parce que mënuñ wax ni compétition yi yegguñu. France rek moom moo yeggaliwul, mais Espagne yegg na, Italie dina yegg, Angleterre dina yegg, Ligue des champions bi dinañ ko yeggale, Allemagne dina yegg. Am na joueurs yoo xam ne am nañ possibilité def triplé, ku ci mel ni Bayern de Munich. Waaye pourquoi ñu ne Ballon d'Or bi dañ koy éliminer ren?
Loolu moom c'est un débat, hein, parce que aussi xëy na crise sanitaire bi dañu wax, parce que depuis 1956 ils ont dit que c'est la première fois ñu bañ ko décerner.
Mais crise sanitaire bi, France rek a yeggaliwul, ñeneen football bi yegg na.
Waaw, mais
Est-ce que
Te Sadio Mané bi nga gisul ci photo boobu tamit, comme ni nga ko waxee.
Ah, man jaaxal na ma de.
Non, moom Salah ñu ngi ci suuf, ah.
Ah non, loolu.
Moom la.
Wala loolu leneen.
Loolu est-ce que du ci leneen lay la doon wax?
Non.
Bon, Et puis wala choix
Non, non.
Ballon d'Or bi dafa mel ni ñii ñu teg foofu, dafa mel ni ñii ñu wane foofu.
Bon, li Nicolas Anelka wax, moom la ñu mandargaale li Sadio Mané ki. Mais Sadio Mané kenn boole ko fii quoi.
ça, C'est le choix du journal, ah, mais c'est le choix du journal, xëy na ñoom ñoo choisir loolu si ñoom ñoo ko def quoi.
Ah mais ils ont dit les huit plus grands perdants.
Te cinq ñoo ne ci kaw.
Waaw.
Doy na waar de.
Ah peut-être man nag mënuma d'accord nga tànn juróomi joueur ci Ballon d'Or te doo ci boole Sadio Mané.
Nan ñëwaat ci làmb ji.
Xam nga loolu mooy lan?
Lamine, Lamine amal naa la kii Mbaye Jacques Diop nee na Forza, kuy Forza. Mën
Waaw, Forza, Forza bu Fass.
Mbaye Jacques, waaw.
Waaw, man parce que man def naa émission en direct.
Mbaye Jacques
Def naa émission en direct. Ñuy wax Reug Reug, Reug Reug, Reug Reug. Forza woo ma ne ma comme ñëpp dañ koo ragal, jox leen ma Reug Reug.
Très bien.
Waaw, kon kay.
Am na.
Ah.
Kon kay problème.
Waaw, mais na leer, bu fekkee ni nu mu tudd Gaston Mbengue Cissé dem na seeti l'autre, nu mu tudd Forza, bu mu clignoté à gauche jàpp
Jàdd droite. Lamine Samba.
Waaw.
Mbégte la ñuy am di jàkkaarloo ak yow.
Partagé.
Et je te remercie encore une fois pour ce beau cadeau.
Non, xam nga lu tax?
Kontaan naa.
Yeewu suba teel moo jafe.
Pour xawul heure bi.
Xam nga boo nekkul jaaykatu mango dëgg.
Ba am na ñu tardé.
Doo ko mën.
Ba am ñu tardé.
Man tamit moo ma jox.
Moo la jox Macha Allah.
Non. Basta, yal nañu Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla aar ñu.
Amiin.
Yàlla yiir ñu.
Amiin.
Yàlla suturaal ñu.
Amiin yaa rabbi.
Defal ñu jàmm ak xéewal ak sutura.
Amiin. Amiin.
Xam nga li may terminer, xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Matinalement vôtre.
Matinalement vôtre. Macha Allah, Lamine Samba, mbégte la ñuy am saa su ne di jàkkaarloo ak moom ci li ci yéenekaay yi ak anam yi mu koy faram fàccee, boole ci bonne humeur. Dañu koy jaajëfal bu baax, di ko souhaiter une très bonne journée, di leen ko souhaiter également.